Gars yi, léegi am naa Instagram, am naa Facebook. Ah, sori ma, defal ma ni tuuti. Ma ne ko defal ma nii tuuti, ma ñëw. Waaw, am naa Instagram, am naa Facebook. Ah, maa ngi jàkkaarloog waa Facebook, ah, jàkkaarloog waa Instagram. Facebook, foo leen toll? Mu gaaw tuuti, aw ma temps de, aw ma temps, na gaaw, aw ma temps. Waaw, ok gars yi, maa ngi jàkkaarloog waa Facebook, ah, jàkkaarloog waa Instagram, ah, jàkkaar fu ngeen toll yéen? Waaye na gaaw, ah, na gaaw, na gaaw. Dama bëgg affaire yi di gaaw, man bëgguma lu yéex, bëgguma lu yéex. Waaw, dama bëgg muy gaaw. Waaw, na gaaw tuuti, ma ñëw. Assurencement, xam nga gars yi, affaire yi dañ koy teg ci temps. Ah, waxtaan day tege ci temps. Yéen gaaw leen, foo leen toll? Katt leen ndayam gaaw àgg 1000. Damay katt nday live bi de. Waaw, may leen ma tuuti. Gars yi, waa Facebook ñoo ngi 400, damaa bëgg ñu àgg 1000, ma doog a commencé. May leen ma tuuti rek. Gaaw leen, gaaw leen, 1000 mu gaaw, 1000. Damay dëgg nday live bi de, mu gaaw tuuti. Tey sama yaram dafa tàng, je suis à la maison. Non, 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 maa ngi sama kër, maa ngi sama kër. Kala naxa katt tuuna ndayam. Tey ngeen xam ne lépp dëgg la, tey ngeen xam ne lépp dëgg la. Lu waay doon jaay rek tey lay lambu, lu waay doon jaay tey lay lambu. Yéen gaaw, fu ngeen katt ndayam toll? 700, 1000 laa soxla, 1000, ah, 1000 laa soxla, na gaaw. Facebook, 1000 laa soxla, ma commencé. Yéen laay xaar. Instagram moom ñoo ngi 1000. Waaw, mu gaaw tuuti. Na gaaw, foo leen toll? Eh, na gaaw, na gaaw, man awma temps bu may perte de. Na gaaw tuuti, awma temps, j'ai pas du temps. Man gars yi ni ñu nekk nii di teg di duul nii, man nekkuma ci yooyu. Damay ñëw kat nday affaire yi pare ci. Man awma temps, awma jot quoi, awma jot. C'est pas du temps yi ngeen am nii di duul nii di tegale. Non, awma temps boobu, awma jot boobu. Gars yi, def leen lu gaaw, 1000 personnes laay xaar ngeen egg, ma commencé. Yéen rek laay xaar, ma ne ko yéen rek laay xaar. Ok gars yi, mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti, c'est pas du temps, awma temps. Fu ngeen toll nii? 805, dese ne leen 200. Mu gaaw personne, mu gaaw, mu gaaw, 200 personnes moo ci des. Facebook, mu gaaw, 1000 laa soxla de, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000 laay laaj, 1000, 1000. Waaw, man rek maay live di laaj lu ma neex de, 1500, 1000, 2000, 3000, comme ni ma ko bëggee rek. Loolu man rek maa koy def Sénégal. Su paree ma doog a ñëw ci kaay yi. Loolu moom man rek maa ko mën, sa man rek maa ko mën biir Sénégal. Man maay live di demander nombre bu ma soxla. Bu ma neexee ma ne 2000, bu ma neexee ma ne 1500, bu ma neexee ma ne 3000, ça dépend rek. Lu ma neex ak lu ma sentir rek, man rek maa koy def Sénégal, du keneen. Waaw, yéen fu ngeen toll? Ah, gaa yaa ngi waaj a egg 1000. Ok, mi ngi dem, ñu dem. Aw ma temps, aw ma temps, mu gaaw tuuti, mu gaaw, mu gaaw. Waaye nag gaaw waay. Ah, aw ma temps gars yi, na gaaw tuuti. Na gaaw, yéen a ngi 1000. Ah, gaa yaa ngi waaj egg 1000. Ok, na gaaw tuuti, na gaaw. Ah, na gaaw waay. Sa waay, def leen lu gaaw, damay énervé de. Waaw. Soko moo stress, maa ngi ñëw ci yow. Acca, fu ngeen toll? Ok, léegi ngeen àgg 1000, dese na leen 20 personnes, mu gaaw tuuti. Ah, Fallou Benjamin, waaw gars yi nag, ah, Fallou Benjamin tey toj na Pikine. Ah, Fallou Benjamin, ah, doomu yaay Wally Seck, sama mbalax maan bi toj na Pikine tey, da doon joxe ay ndogu. Ah, Fallou, waa Sénégal ñëpp a kontaan, toj nga Pikine, Pikine wàcce nga ko. Fallou, kenn du yow ci mim réew. Waaw, kookoy Fallou Benjamin. Gars yi, ok, waa Facebook ñoo ngi 1000, yéen yéen ngi 1200. Ok gars yi, ñu dem, ñu départ, amuñu temps.
Mais gars yi, bala ñoo commencé, gars yi, bala ñoo commencé cas bi, maanaam bala maa commencé tàng sama pulmoni yi, bala moo commencé jóg, xam nga jóg instant bi jógaguma. Non, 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 gars yi, dama leen di kii nii rek, départ guma. Bala maa départ, maanaam man balaa sama pulmoni yee jóg, dafa am lu may jàllale. Gis ngeen ko nii, Wally Seck, Wally Seck, Brescia bi, Wally Seck, incha Allahu rabbi, le 14 mai, Brescia. Billet VIP yi, li ci des bëriwul. Gaaw leen ngeen jënd ko parce que bi ngi waaj a jeex. Billet VIP yi, li ci des bëriwul. Waaw, billet normal yi nag moom daanaka jeex na, moom jeex na. Te képp koo xam ne jëloon nga billet VIP yi, xaaral, li may wax nii dama ko war a yónnee Ndiasse. Ndiasse, wax naa leen ne leen billet VIP yi le 14 mai, Wally Seck Brescia, léegi mu jeex. Ku ci jëndul, ku ci jëndul da ngay ñàkk. Te ñi nga xam ne réservé nañ billet VIP, ñëwuñu si ko jël si ko, dañ koy jaay keneen. Billet normal yi moom kenn waxatu ko, jeex na ba pare. Gaaw leen ngeen profité, ngeen contacter numéro yi mu gaaw. Ndiasse Thiam, Lamzo Faramaren, Serigne Aliou Ndiaye, gaaw leen yéen ñëpp. Waaw, ok gars yi, bu loolu jàllee, vidéo boobu dama ko doon defal sama doomu ndey, sama xarit. Waaw, parce que Wally Seck dafa woote lu rëy. Ok gars yi, ah, waa Facebook ñoo ngi 1300, ñoom dañ koy jaayante. Ah, yéen, yéen a ngi ci 1200. Kan moo téye réew mi jamono jii? Ah gars yi, bala ñoo wax ay réew meeg yooyu, bala maa ñëw ci kaa bi, bala maa ñëw ci kaawu Mollah Morgun ak yeneen yi, damay ñëw ci takk yi, damay ñëw ci Marie Louise. Marie Louise laay njëkk a ñëw. Marie Louise, Marie Louise laay ñëw. Marie Louise a ngi nii. Marie Louise laay ñëw. Marie Louise nag, Marie Louise mii ku am sens la, mais le passé c'est le passé, fàtte naa yooyu, mais bàyyi leen ma ñëw. Marie Louise mi ngi nii. Gis ngeen Marie Louise yéen ñëpp, mi ngi nii, Marie Louise. Marie Louise ak Pape Abdou Cissé. Ah, comme que léegi pro moo xew, boo waxee ñu ne la pro lay xaar, pro, pro max ngay xaar wala pro réel. Tey pro, il faut ngeen, jigéen ñi, il faut ngeen tànn maçon yi, jaaykatu sexaw yi, jaaykatu siddéem yi, yarkatu ganaar yi. Ñëpp mënuñoo am pro. Xam nga ne Pape Abdou Cissé mii bu doon dawal voiture, bu jegee Marie Louise, xam nga lan la koy waajuram yi di wax? E yow xamoo sa xetu silib de, jigéen day rëy bët, lii lan la nii? Non, non, Pape Abdou Cissé mii, yow xamoo sa xetu silib. Yow ko la fekk nga naan da ngay bëgg a teg Marie Louise mii, xool nga Marie Louise, nga xool sa bopp, parce que léegi pro nga. Pape Abdou Cissé signé nga, amul benn mère bu lay bañ wala kenn ku lay ba wax naan la waroo koo takk. Ay boo doon dawal voiture, Pape Abdou Cissé, bu la Yàlla jeyoon ba ngay dawal voiture Guédiawaye di dem ay Asecna, Pikine, Yëmbal, wala nga yor kalandoo naan 200 200 Pikine Colobane 300, boo jegee waa kër ñoom Marie Louise Diaw, boo leen jegee cos naan non, man sa doom ji damaa neex, papa moo lay njëkk a mbéj, yaayam ñëw. Yow xamoo sa xetu silib de. Non, non, Pape Abdou Cissé, yow xamoo sa xetu silib. Yow ku la fekk ngay bëgg a teg Marie Louise, xool nga Marie Louise, nga xool sa bopp, mais pro nga. Non, non, pro nga. Non, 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 pro la, kenn du ko wax dara. Pro nga, amul ku lay wax tus. Pro nga, si jega. Ay waay, lëfu sénégalais léegi lëf dañ koy jaay. Non, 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 mais jabar léegi xam nga lan lañ war a wax ngir Yàlla ak Yonent bi? Nañuy waxante dëgg, nañuy wax soxna Marie Louise Diaw mii dañ koy jaay Pape Abdou Cissé, pas dañ ko koy may, mayu ñu ko ko de, jaay. Ay waay, Pape Abdou Cissé, li nga indi Sénégal ba coono ba nga fi indi. Ay boo dee maye, nga maye benn oto, ñaari oto luxe nga maye ñaar, 25 millions nga xam ne mën nga cee takk 30 jabar. Boo dóoree ci kii talaata, lundi ba mardi nga am fooy fanaan. 25 millions, ñaari oto. Yàq nga bopp jigéen ñi léegi, pro rek. Man da am na jigéen ñoo xam ne dañuy tëdd ba guddi di xalaat pro. Ay waay, fu may jëlee pro? Yàq nga xelu jigéen ñi. Mayel benn oto, ñaari oto luxe, ñaar, 25 millions. Sarab day loolu ay pro. Non, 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 fi mu toll nii xelu jigéen yi naaw na. Fi mu toll man xam nga kan laa yërëm? Man maçon yi laa yërëm, maçon yi laa yërëm.
Jaaykatu keccax yi, jaaykatu dànq yi, soccu juróom, dànq jaangi. Yéen moom booy boo ngeen xam ne du ngeen laal ñu rafet, fu ngeen koy jëlee? Léegi Sénégal loolu amul, léegi dañuy jaay. Tey jii nan waxante dëgg, mais Pape Abdou Cissé mii, barki Yàlla, bu fekkoon dawalkatu watiir la, ay boo jegee Marie Louise Diop ba naan da ngay bëgganteeg moom. Gis nga bu la yaayam mbéjee Tambacounda te fanaa ne woo siin, ma bàyyi live. Mais gars yi, li ngeen ci xamul mooy Facebook 5000 personnes ñoo may seetaan. Woy ma fotoon leen ma lii, 5000 personnes ñoo may seetaan Facebook, 5000. Instagram maa ngi ci 1200, 300. 5000 personnes ñoo may seetaan Facebook. Fotoon leen ma ko de, ndax man damaa bëgg preuve. 5000 personnes ñoo may seetaan Facebook, 5000. Waaw, moo ngi nii ma jàkkaar lool. Wala lii du preuve? Fotoon leen ma lii waay, ndax preuve dafa baax. 5000 personnes ñoo may seetaan, 5000 Facebook, Instagram 1300. Waaw, non, laalal leen ma loolu bala maa ñëw, laalal leen ma ko. Ah, Pape Abdou Cissé, Yàlla la Yàlla defal jàmm, ah, defal ko mboolem jullit, ah, defal ko képp koo xamante ni, ah, ya. Mais Pape Abdou Cissé, li la Yàlla may mayu ko kenn. Non, non, li la Yàlla may mayu ko kenn. Ba pare man, xam nga lan moo ma naqari? Ñu bëri dañuy wax naan, ah, Pape Abdou Cissé mariage am bi moo fi dàq jabar moo, mais loolu du dëgg. Mariage bi dàq ci mariage yi, ah, Moussa Versailles la, Moussa Versailles ak Ndeye Marie, ñaar ñii ñoo toj mariage bi. Mariage bu mel nii du fi amati. Ñaari jumeaux yii, Moussa Versailles, Ndeye Marie, du fi amati. Nanguwuma mariage bi dàq Sénégal ba Sénégal jeex xeesalul. Ndeye Marie rafet na, macha Allah. Moussa teint noir la, Ndeye Marie teint noir la. Xaaral ma woon leen ko, mi ngi nii. Werante xuuxaan tekk tubay, gaa yi, gaa yi, werante xuuxaan tekk tubay. Ana nga xoolal ñii ni nu rafete. Ndeye Marie, xoolal Ndeye Marie, Ndeye Marie ngi nii, Moussa Versailles. Waaye lii dootu fi amati ci àdduna bi. Ñii kenn dàqalewu leen ci àdduna bi. Mariage bu mel nii du fi amati ci àdduna bi. Ñii ñaar ñii laa la wax, ñii kenn dootu fi defati lu mel nii, kenn. Ndeye Marie, Moussa Versailles. Ngeen may wax naan ay Marie Louise xeesal, xeesal daa baax. Da ngay gis jigéen ñi dañuy xeesal, ah, seen xottu taat yi la ñuy jàpp, seen yaram yi, xeesal ko, xeesal ko, xeesal ko, mënu leen a xeesal ba niroog tubaab. Waaye yow léegi nan la sa yaram bi di xeese? Boo tëddee sa jëkkër mu simmi la say xottu taat ñuul kukk, commencé tas mel ne ku yore drapeau Ziguinchor wala bu Casamance. Xapp yeeg yii yëpp ay drapeau Mauritanie lay def, ñii ay couleuru Guinée. Xam nga lan moo ko waral? Xeesal baaxul, naturel rek comme nii Ndeye Marie jàpp sa yaram bi, xob bi ko, mënoo fexe fexe ba doon tubaab, munta nekk, impossible. Yow sa yaram yëpp xees, say xottu taat oos, ku la simmi fa slip bi nekkoon nii lay def, maintenant ay lampe discothèque. Non, non, munta nekk, munta nekk, c'est honte. Ñii ñoo jël pee gars yi. Léegi nag balaa boobu dañuy ñëw ci kaawu Mollah Morgun. Mollah Morgun, Mollah, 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 Mollah Morgun. Damay ñëw ci Mollah, damay ñëw ci Mollah Morgun. Maa ngi nii di ko teg. Damay ñëw ci Mollah Morgun. Mollah Morgun, Mollah Morgun, Mollah Morgun, Mollah Morgun. Fan laa yor photom fii pour man ko mën leen koo wan yéen? Mollah, Mollah moom, est-ce que photom yor naa ko fii? Gars yi, dama leen ko mën a wan yéen de, waa Facebook, mais nan déglu. Gars yi, xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne soo waxee ci Mollah Morgun ñu ne da ngaa iñaan, da ngaa soxor, vues yi muy am a tax, nit ñi koy seetaan a tax. Adama, man dëgg rek laay wax sama àdduna. Lu may wax te dul dëgg, ma katt tuunu ndayam bàyyi ko. Bu leen ma simeekuloo waay. Lu may wax te du dëgg, ma katt lëfal ndayam bàyyi wax dëgg man. Sa waay Mollah Morgun mënu fee téye askanu Sénégal ci ay duuli kese. Jox leen rendez-vous 17 millions habitants, ne da leen génneel ay audio.
Cottu ndeyam yoru ko. Man li ma gën a metti mooy Bougane Gueye Dany mi mu ciy tudd naan Bougane Gueye Dany da doon laalante kee, dafa doon ëmbal kii, dafa doon ëmbal diw, te wax yoo xamante ni wanewu fi dëjjaw ndeyam. Sa waay, man Adama Boss Day Negri, man weesu naa man fu may xulloo nit wala may kontul nit ndax ay vues. 5000 personnes ñoo may seetaan Facebook, mi ngi nii, 5000 personnes, 1300 fii. Man maay l'unique sénégalais, man maay sénégalais bi nga xam ne man maa def 32 000 vues. Yemuma ci de, 32 000 vues tegale 16 000, 17 000, 18 000, 20 000. Waaye amul vues yu ma deful ci àdduna vues, nombre de vues damaa sàppi. Amul vues yu ma deful ci àdduna bi. Benn sénégalais nag du ko mas a def. Benn sénégalais du mas a def loolu ci àdduna bi. Benn amul benn sénégalais buy def loolu, amul. Man damaa dépassé ay vues. Bàyyi leen bu leen nit ñi di wax dëgg ngeen di wax ay vues. Déggoo ma de, presque 6000 personnes ñoo may seetaan Facebook. Man lii damaa sàppi ay vues, damaa sàppi nombre bi ma def Sénégal. Amul kuy dëmu dëmulu di live ba ñëw ci man te doo taxaw, amul. Man américain yi nga may tëkkalee, mais pas ay sénégalais. Déedéet, du ma seen morom parce que level yi bokkuñu. Man Adama, man awma morom ci live, awma ci morom. Mais ay duuli kese, ay feni kese, di duul naan yor nga ay audio te yoroo cott ndayam. Gabriel kenn nee na lu mu yor na katt ndayam génnee ko. Muy tudd ay ñoom gars yi. Weeru koor la nekk, weeru koor la nekk. Sénégal di ngeen a war a xam ne weeru koor weer wu sell la. Man maa leen dàq kaate, damaa aj lépp. Mais ñu nekk weeru koor, ñuy tuumaal doomu aadama bi, di fen, di sos, naan Bougane Gueye Dany def na lii. Yow, Bougane Gueye Dany di responsable, Bougane Gueye Dany am tere, am famille, di liggéey, yor entreprise, di fay ay nit. Moo laa cott ndeyam liggéey yoo ko Canada. Sa nekkatul tuunu ndeyam baax. Bu la waxee nga sol sa koppati bu katt ndeyam bi mel ne yenu katu dàmba. Yow tey ji ku jàkkaarloog yow, ñi yenu gëndal la lay jaawalee. Wax nga ba sa ñaam yi dugg, mi ngi mel ne porte oto ngay duul rek. Mollah Morgun, bàyyil sa duul yi. Boo yoree ay audio teg ko, dem kompaloog waa ji woo ko téléphone, kompaloog waa ji woo ko téléphone, naan ko ay waaw, waa ji naan ko waaw, bul génneegu nii stratégie. Barki alxuraanu karim, du benn stratégie. Dafa amul audio, amul audio yu mu teg, yorul. Dañ koy ndax di ko utiliser. Ñoom ñuy profité si yéen pour buzz. Ngeen di dof dof di déglu Mollah Morgun. Mollah mu def tey, xam nga lu mu wax? Bougane Gueye Dany dafa bëggoon a laal Adji Sarr pour ñu takkal ko ne Sonko moo ko laal. Loolu fan la mën a nekk? Sa waay, ba test yi amee ba tey kenn sonnul. Preuve rek. Man boo kattoon sama jabar, sama jabar ëmb, nga tegal ma doom ji, ma ne ko katt ba tuunu ndeyam jur ko. Man xàmmee naa sama koy, xam naa ni may kattee. Man la wala du man, xam naa ko. Hôpital lay yóbbu ndeyam léegi, ñu def test DNA, kan moo jur doom ji. Loolu moom amee kenn daa sonn. Xanaa loolu waxi dof la ngeen koy déglu. Déggoo ma ne man Adama, boo kattoon sama jabar, ma ne la du man, kattuma ko te ëmbaluma ko, ñu dem ci docteur léegi. Yow ay preuve lan xam, loolu mënut a nekk. Del wax waxu nit moo laa di wax lu logique. Fii nit ñi danoo yeewu, mënoo fee nax kenn. Sa waay, Mollah Morgun di duul, ngeen koy topp ci duulam yi, di ko déglu, muy xawi sutura, di fen naan yor naa audio. Boo ko waxee nag mu téye liste bi di liir. Xoolal naan nii fee la ko doon jëlee, yóbbu na ko. Mamour Diallo dafa laal booy bi, taxaw nag téye loxo yi, xëccaat boppam. Ah, Bougane Gueye Dany, booy bi nii, ah, ñab na ko. Lan moo tax ma xam le cottu ndayam xamoo ko? Bougane, déggal maan Bougane, Mollah Morgun dëjjaw ndayam yoroo ko ci ay audio, tuunu ndayam mënoo koo génnee, yoroo gat. Sénégalais yi ngay manipuler pour def sa buzz. Mollah, man soxoruma, iñaanuma. Yow li ngay def ak li may def bokkul. Man du ma politique de, faraluma Sonko, faraluma Macky Sall. Barki Serigne Babacar Sy, du ma politique. Ñu bari booy waxee ni dañ yaakaar ne da ngaa far ci Macky wala nangam. Serigne Babacar, bala ngaa xam ne Adama moo doxaan ndayam, Macky Sall def dara ba ma génn kat ndeyi Sénégal. Xam ngeen ma, xam ngeen ne man Adama, man dama far fet. Man ku dul Waly Seck gaw ma la. Man ku dul Waly Seck, man Adama, ku dul Waly Seck gaw ma la. Ni gars yi di jébbaloo ci nit ñi, man noonu laa jébbaloo ci Waly Seck, jël sama lépp jébbal ko Waly. Waaw, di ziyaare Waly te di ko taxaw. Ku dul moom rek gaw ma la. Ku ma ne gëm naa la, man ku dul Waly Seck damay duul.
Loolu kay xanaa jeexal nay wax. Man Wally Seck rek moo ma mën a yëngal, mais ay président nangam aw ma ku may faral, duma faral kenn. Mais Mollah Morgun da ngeen ko war a wax dëgg ne ko mu bàyyi duul yi gars yi. Soo yoree preuve, xam nga lan moo tax Adama bokkut ak ñoom? Man su ma yoroon ay vidéo wala ay audio, damay katt ndeyam ba Sénégal. Yéen laay laaj, Adama bu yoroon ay audio day doxaan ndeyam, waaw wala déet? Tontu leen ma. Man su ma yoroon di duul ni comme Mollah, damay dëgg ndeyi audio yi, waaw wala déet? Tontu leen ma. Man ngeen di waxal de, man king bi, su ma yoroon ay audio damay doxaan ndeyam, waaw wala déet? Man yéen laa koy laaj, yéen laa koy laaj, ndax su ma yoroon ay audio man damay dëgg ndeyam wala duma katt ndey audio yi? Tontu leen ma ci loolu. Non, tontu leen ma. Non, man ngeen di waxal de. Man su ma leen waxoon ne man yor naa ay audio, damaa war a wane audio yi taw, damay dëgg ndey audio yi, waaw wala déet? Tontu leen ma. Non, tontu leen nice, ñu continuer, amul problème, tontu leen. Non, non, tontu leen ma ci loolu. Dëgg naa ndeyam yàgg na, amul sax wax. Man amul kenn ku may tere génnee audio, man amul. Katt naa ndeyi audio yi, moo tax bokkuma kenn Sénégal. Li may def man dama ko mën. Amul ku ma bokkal biir Sénégal, amul, amul laa la wax biir Sénégal. Mais toog fi mu toog di duul rek, toog fi mu toog nekk ci néegam di fen rek. Soo waxee waa kër Sonko yi ñëw naan la ay dangaa far fee, wala ñu naan la dangaa soxor. Vie yi muy am, man damaa faale vie. 1300 personnes lay def Instagram, 5000 personnes ñoo may seetaan Facebook. Xanaa seen bët yi baaxul. 5000 personnes ñooy seetaan nii ci Facebook bi. Presque léegi mu egg 6000, 5500, léegi mu egg 6000 personnes Facebook. 1300 ñoo nekkoon Instagram. Sa waay, man dépassé naa loolu. 7000 personnes ñooy seetaan Facebook, 7900. Fotal leen ma lii, 8000, 8000 personnes, 8000 personnes ñooy seetaan Facebook. 9000, léegi mu àgg 10K, léegi mu àgg 10K. Fotal leen ma lii. Non, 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 fotal leen ma lii. Léegi mu àgg 10K. Xaaral ma wan leen ko ngeen gis ko. Mi ngi nii, xool leen. Man duma moroomu kenn. Gis ngeen, gis ngeen, xool leen, 9500 ñoo may seetaan. 9500, 9000, mi ngi nii, 9500 ñoo may seetaan nii, 9000, 9500. Sa waay, nan waxante dëgg waay. Gars yi, fii ku nekk xam na sa papa, fii ku nekk xam na kuy sa baay. Defal nii, tournel ma caméra bi. Gars yi, ñuy waxante dëgg waay. Fii ku nekk xam na kan mooy sa papa. Dama ne la, ku nekk xam na kan mooy sa baay. Ku nekk xam na kuy sa baay. Waaw, léegi nag gars yi, déglu leen ma bu baax, ma am lu ma leen wax. Waaw, xoolal Mollah Morgun, duulam yi muy duul, bu leen ko ci jàppale Sénégal. Dégg nga, duulam yi muy duul, bu leen ko ci jàppale. Gabriel Kane nee na bu yoree vidéo na kat ndeyam. François nee na bu yoree vidéo na ba pare ay preuve daa doyul. Yow diw kattante naa diw, génneel vidéo bi ne fii la ko doon katte. Li tax gars yi nu rowuñu Adama, xam nga mooy lan? Non, pareen saa yi damay bëgg a katt ndeyi réew mi. Waaye lan moo tax gars yi nu rowuñu Adama, xam nga mooy lan? Mooy man bu ma yoroon audio jox leen rendez-vous, katt naa ndeyi audio yi yàgg na. Déggoo ma de, su ma yoroon audio doxaat naa ndeyi audio yi ba Sénégal yi teg ci seen bët. Mais di toog di dul di manipuler ay Sénégalais pour ay vues, pourquoi? Am na sëriñ bu tudd Sëriñ Baara Ndiaye. Xam nga Sëriñ Baara Ndiaye lan la wax? Nee na ba muy dem ci tribunal ba ma nga fa woon, moo ànd ak Adji Sarr, xam na la fa xew. Barke Alquranul Karim, buntu tribunal ba Gabriel Kane moo fa nekkoon. Gabriel Kane, Adji Sarr, papa yi Adji Sarr. Man duma Mollah Morgun, dama leen di génneel vidéo, tegal leen preuve ngeen di xool. Man duma Mollah, may leen ma. Man awma temps bi nga xam ne nii Mollah Morgun am na ko. Man ay duuli kese waxuma ko. Seetaan leen ñan ñoo nekkoon ci buntu tribunal bi. Xaaral ma ñëw. Man preuve laa leen di tegal ngeen di xool.
Gars yi, ngeen baal ma de, dama leen doon tegal vidéo far mu dem. Sëriñ bi nii, Sëriñ Baara Ndiaye xaw ma, gis ngeen ko, gis ngeen kii nee na moom demoon na tribunal, xam na la fa xew. Kii moo ko wax de, xaw ma Sëriñ Baara Ndiaye la xaw ma, gis ngeen ko bu baax. Moo ne demoon na tribunal, sëriñ bi moom moo ne dem naa tribunal, xam naa la fa xew. Sëriñ bi yaa ne yéen a koy gis. Xoola ma wax leen ñan ñoo demoon tribunal. Mi ngi nii, Gabriel Kane, papa yi Adji Sarr, ñoo taxaw ci buntu tribunal bi. Ñu ngi nii, jëlal vidéo baa ngi nii, seetaan leen. Man duma Mollah Morgun de. Xam nga Mollah day duul te du leen wan dara. Mollah Morgun day fet di leen utiliser te du leen wan gat. Baal ma wan la ñan ñoo demoon tribunal. Ana vidéo ba? Ñii ñoo demoon tribunal: Gabriel Kane, Adji Sarr, papaam. Mi ngi nii, li ci biir tribunal bi la, ci bunt bi. Ana Serigne Bara? Ana Serigne Bara? Xoolal, Gabriel Kane a ngi nii, papaam, Adji Sarr. Adji Sarr mooy vidéo. Xoolal, Adji ngi nii. Ñii ñoo nekkoon ci tribunal bi, ñii. Xoolal, ñii ñoo nekkoon ci tribunal bi, ñii ñoo nekkoon ci buntu tribunal bi. Serigne Bara Ndiaye mu ne demoon na, xam na la fa xew. Xoolal, Adji Sarr mooy filmé. Gabriel Kane a ngi nii, papaam a ngi nii. Gis nga ko, mi ngi nii. Xoolal, ñii ñoo nekkoon ci buntu tribunal bi. Tribunal baa ngi nii. Sa waay, ay dul baaxul, gars yi, ay fen baaxul, sosal nit baaxul. Moom dèjà nee na, Serigne Bara Ndiaye nee na Adji Sarr la muy wax Gabriel Kane ak la muy wax François Hélène ak la muy wax papa bokkul, te dafa xuloog seeni parents. Papa ma ngi nii, papa ma ngi nii, papa ma ngi nii. Xoolal bu baax, bàyyee ma ngi nii. Ah, Gabriel Kane a ngi nii, ñoo bokk. Xaajey mooy filmé. Sa waay, nee leen wax dëgg. Sa waay, man faruma ki fenn, ànduma kenn. Waaye gars yi, nañ waxante dëgg. Non, duul yi laa sonn. Gars yi, dama sonn ci fen yi. Non, dama sonn ci duul yi. Sa waay, fen baaxul. Waaye damaa sonn ci duul yi, gars yi. Mënuñu chaque jour Sonko, Adji Sarr, dossier bu dul jeex, te Sénégal am ay soxla. Damaa sonn ci fen yi, damaa sonn. Sénégal ñoo ngi am ay soxla. Yéen kattu leen ndeyam am liggéey. Jeunesse bi liggéeyu leen, njàng mi demeewul noonu, professeurs yi kenn fayul seen tuunu ndey. Ah, école yi kattu ñu ndeyam ay baa yu baax. Mënu leen a fexe ba am ay bourse tukki voyage. Seen liggéey demeewul noonu. Cottu ndeyam état joxu leen ko. Ngeen war a tal loolu. Sonko, Adji Sarr moo ko ëmbal, moo ko kat kat na kee katt ko kële, kat na ci kee, ñam na ci. Te ku ci ñi ciy wax ñëpp dara leeru leen ci dara. Ngeen am ay jafe-jafe war koo régler, topp benn ay situation Sénégal. Yéen war ngeen a rus loolu sax. Ku ci dee, 14 personnes yu dee ñoo kat ndeyam ñàkk. Ku dee ci politique bi yaa kat sa day ñàkk. Man damay wax lu leer de, man politique du ma jaralu ma sama bakkan bii de, déedéet. Parce que booy xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew, ñoom ñooy taal Sénégal. Maasuk Mollah Morgun gi, Ousmane Tounkara ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk bitim réew ñooy taal Sénégal. Yéen ngeen nekk Sénégal, ñoom ñu nekk Europe, da jël di def seen poos. Yéen ngeen di tumuruwaar rek topp leen. Ay dof ngeen, wéru leen. Non, yéen da ngeen a dof. Non, non, wéru leen. Politique bu fekkee jaral na ma man di jaay sama bakkan bii. Waaye yow yàlla naa, waaye yow yàlla naa kat ndeyam doon golo. Golo yëpp di ma kat. Yéen da jaw ndeyam yoru leen ko, yoru leen dara. Seen liggéey demeewul noonu, amu leen xaalis, taxawu leen. Sa waay, nan waxati dëgg. Mollah Morgun boo yoree dara kattal ndeyam nga teg ko. Bu leen ne wuyu ma, wuyu ma, bu leen ne ma Adama dafa soxor de, déedéet. 9000 personnes ñoo may seetaan, wax naa leen ko de. 9000 personnes ñoo jàkkaarloo man Facebook. Dem leen ngeen xool, 9000 personnes, presque 10 000. Gars yi sax dana àgg 10K. Wuyu ma gars yi, partagé leen live bi ñu egg 10K pour ñu teg ci seen bët. Partagé leen live bi mu egg 10K, 10K. 9800 personnes ñoo may seetaan, 9800 personnes ñoo may seetaan Facebook. Mi ngi nii ma jàkkaarlool, 9800. Bu leen na ma damaa soxor de, dëgg laay wax. Man déggoo li ma la wax, nombre de vues maa ci man Sénégal, live Instagram maa ci man Sénégal, communication kenn dàq mu ko, information maa ko gën a mën a gëstu ñëpp. Mais damay wax dëgg, man de bu ma naree tëmee man 17 millions habitants, ah, Naan leen yor naa ay audio te yoruma ko. Ma kat ndeyam doon bulu babi. Dugal sama ndey sama bopp bi si babi bi ñu may babee. Sa waay nan wax dëgg. Yow 14 morts dee nga yor ay audio ne doo ko génnee. 14 morts nan la ni deeyee? 14 nit ñàkk seen bakkan ci lëf. Yow nga yor ay audio na leer na naññ te doo ko génnee. Mais loolu da ngaa yëpp sénégalais yi. Non, da ngaa yëpp sénégalais yi. Mollah, Mollah, man soxoruma. Man nee naa leen kuy live Sénégal may sa papa, sa baay ngi nii. Képp koo xamante ni da ngay live wala ngay jàkkaarloo di wax, sa baay ngi nii. Man maa moom live, man maa tax ñu naan Facebook, man maa tax ñu naan Instagram, TikTok, maa moom ndeyam. Man Sénégal du awma ku ma fay tëkkaleeg si live, amul. Dama leen a man dàq leen a xam li may def. Amul kenn ku may tëkkaleeg man live man Sénégal, amul, amul. Man li ma def ci nombre de vues, li ma liggéey, waaye loolu duñ ma sax dab sa waay, duñ ma jege, mënuñu maa dab, mënuñu maa dab. Waaye kat sa day di duul jàpp Bougane Gueye Dany di ko fenal. Bougane jiite entreprise, jiite ay nit, yow jiite woon lëfal ndeyam. Mollah, sa baay amul néeg bu baax, sa yaay amul néeg bu baax, yow amoo néeg bu baax, amoo ay kayit, wóoroo fi nga nekk dëgërul, ngay làqatu di duul rek di sosal ay nit. Bougane dafa am famille, nekkul lim nekk goro goro Wally Seck tax de, déedéet, daa am famille. Bougane responsable la. Ba pare Bougane bu dee laal xanaa dana laal keneen ku dul Adji Sarr. Gars yi nañu waxante dëgg ak moom yi ni mu rafeteeg ni mu jekk, jabaram yi ni nu moole, muy dem di wëri ay Adji Sarr. Sa waay nañu waxante dëgg, am na loo xam ne kenn du ko teg ci doomu aadama di duul. Kat ndeyam téye sa koppati di duul rek. Non, Mollah Morgun ko toj cott ndeyam la. Waaye kii dafa xar lëfal ndeyam. Waaye su ma waxee ñu naan ma bul saaga. 14 morts dee, yor nga ay audio, génneel tuunu ndeyam. Fen yi lan sonn, manipulation bi dafa doy. Askan bi am na lu tal. Adji Sarr guddi, Adji Sarr bëccëg, kële katt na ko, Mamour lal na ci, Bougane lal na. Te man li ma jaaxal moom ñëpp a katt aji, ku ma lim rek katt nga ko. Waaye kon ñooñu ñoo waaye xanaa Adji Sarr moom mbalka la yor. Mollah Morgun ku ma tudd rek katt nga aji. Sa waay il faut gars yi ngeen yeewu, yeewu leen ngir Yàlla, yeewu jot na. Mollah Morgun ku ma tudd katt nga ko, xanaa kooku mbalka la yor. Ku mu ne nii rek katt nga ko. Boo waxee mu naan la maa yor audio yi, liste baa ngi nii, di liir mel ne kuy liggéeye poste, di liir mel ne ku nu yónnee banque wala ab birif, comme que nu bindil bataaxal bu jógee ci Yàlla. Te li muy liir cott ndeyam la ci xamul. Maa yor lii, maa yor laa, 17 minutes la dinaa ko génnee, jox leen rendez-vous nag, dajale leen yéen ñëpp. Moo ko mayoon 5000 personnes yooyu mu am. Man joxe wu ma rendez-vous, joxe wu ma dara, te maa ngi duma sa ndey, maa ngi nii 10 000 personnes léegi ma egg fa. Maa ngi ci 9900 personnes ñoo may seetaan, 9900 personnes ñoo may seetaan nii Facebook. Sa waay fen baaxul. Man duma politique. Barke Serigne Babacar Sy, faralu ma Sonko, faral man Serigne Babacar rek laa yaakaar, faralu ma Macky Sall, mais dëgg rek laay wax. Kenn duma ci jox dara, xaw ma leen, duma leen dégg. Barke Serigne Babacar Sy, dëgg rek. Bala ngaa xam ne Adama moo katt ndeyam, Macky Sall def lu mu war a def. Léegi ma katt ndeyi Sénégal. Xanaa yéen da ngeen a dof, da ngeen xool Adama ne am na fu muy far. Man ku dul Wally Seck gaw ma sa ndey, ku dul Faramareen bi gaw ma sa ndey. Man ku dul Wally Seck, man boss day néegi di l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, la femme bien préparée sponsorisée pour ta famille. Ku dul Wally Seck gaw ma sa tuuru ndey. Xanaa yéen da ngeen a dof. Mais sa waay il faut ñuy waxante dëgg. Manipulation yi dafa doy. Ay audio la ko kal ci yéen, di leen nax, kal ko ci ay audio, ngeen koy seetaan, mu naan yor naa audio yi, di duul rek. Chaque jour bu génnee duulal Gabriel Kane, Gabriel Kane génn na na wane preuve, du wane. Duulal François Hélène, François Hélène génn na na wane preuve, du wane. Duulal Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany na wane preuve, du wane. Duulal keneen ak keneen. Sa waay fen rek. Kattal nday audio yi, bu dee dëgg la, kattal ndeyam. Man de Adama bu ma namee dajale ay nit, man naan leen damay wane ay audio wala lëf. Xam ngeen Adama sax li tax bokkuma ak ñoom, xam ngeen ma lépp lay doxaan ndeyam ba Sénégal yëngu. Man du ma baale, man du ma bal mi def, te kenn mënu maa woo. Ku ma xas ba jox kaa am nga problème. Man kenn du ma jox kaa di retourné wu di ci génn comme vieux boobu ni muy def.
Ñoom ñaar ñuy teg ay dil. Man xam naa ne dil la, mais bu doon dëgg loolu kenn du ma ko def. Dama naan ko: "Eh papa, arrêtel. Man kattu ma ndeyam nekk ci de. Yaa ma jox ay audio ne ma yor nga ay audio. Damay kat ndeyu audio yi léegi mu leer, wala ma yónnee say photo, wala ma dugal say affaire. Man nekkuma ci yooyu de. Papa, man kenn du yàq sama crédibilité. Boo naree juum, yow laay dëgg sa ndey de, wane ndey lépp mu leer." Xam ngeen ma, man noonu laay joobe. Bu dee dëgg la, man noonu laay joobe. Man kenn du ma jox di arrière wala ngay effacer sa bopp di ma tuutal. Kenn du ma def loolu ci àdduna bi. Man kenn amul ku ko xalaat. Kenn du ma jox kaa di alerte wala dossier. Lépp lay enregistré teg par détail laa koy def nii rek. Waaw, nii rek, nii rek. Man xaw ma loolu. Xam ngeen ma, xam ngeen ma. Non, xam ngeen Capo, xam ngeen Boss Day Negri. Man duma kaf. Boo waxee ñu naan dafa soxor, dafa ñaan. Non, non, nee laa leen live Sénégal, live Instagram, Facebook, TikTok, Adama Boss Day Negri amul ku ko man Sénégal. Amul ku ma dàqal live ci àdduna bi, amul. Nombre de vues yu may am ni Sénégal, ni dina fa dund ba yeew du ko am. 32 000 vues maa ko njëkk a am fii. Kan moo ko def Sénégal? Ba pare nag yemu ma ci de, dama koy tegle ay jour, di tegle ay 20 000 ay jour, ay 15 000 ay jour, ay 17 000 ay. Waaye amul lu ma amul ci nombre de vues, amul, amul nombre de. Man bës dama koy maye, mais duma ci iñaan. Xoolal, presque 10 000 personnes ñoo ngi seetaan, ñoo ngi ci 9900 personnes. Facebook mi ngi nii, 9900. Instagram ñoo ngi 734. Xam nga lan moo tax sax ñu nekk Instagram 734? Parce que président Capo moom moo ëpp qualité, moom moo ëpp doole. Dañu koo bloqué. Su ma jëloon compte boobu assuté ko fii léegi mu naaw ba 2000 wala 3000. Xam ngeen li may wax. Léegi ma laal 10K. Man duma gaa yi de, gaa yi ni dimbali di leen estati wala ñu naan leen kee day laay fee, ñee di partagé, ñee di def fee. Déedéet, man kenn duma laay fal. Man kenn duma ayutaare, kenn duma dimbali pour ma amay vue. Maa koy defaral sama bopp, liggéey ko sama plateforme. Man amul kenn ku may partagé Facebook wala ngay ñëw di ma jël man naan da may dugal ci YouTube pour gars yi seetaan ma. Déedéet, parce que man je suis international. Man li ma am dama koo liggéey, ñépp a ma xam ci àdduna bi. International laa, duma la ngaamitu ci nit. Bës man maa koy maye. Lu nar a siiw man maa ko mën a wax ba mu siiw. Lu ma bëgg mu génn man maay tax mu génn. Moo tax ñépp soxla ma. Man duma moroomu kuy yeewoo Sénégal ak foo mën a nekk. International laa man. Gars yi, dëgg dañ koy waxtaane. Dóol yi dafa doy, manipulation yi dafa doy. Déggoo ma de, manipulation yi dafa doy, vues yi dafa doy. Fii la Serigne Bara Ndiaye wax ay fen. Magum jëmm nga taxaw doon kilifa, Serigne Bara Ndiaye nga doon kilifa, naka Serigne ak politique naan ay demoon naa ci tribunal ba, xam naa la fa xew. Xam nga bu ma ko waxoon ci wax rek du ngeen ma gëm, mais vidéo laa leen wan. Ñi nekkoon ci tribunal ba laa leen génneel nii, wan leen ko. Ñi ngi nii, wan naa leen ko, dama leen koy wanaat. Man du ma Mollah Morgun, Mollah day duul rek, du leen wan dara. Man dama leen koy wan. Ñi nekkoon ci tribunal ba dañu, ñii ñoo nekkoon ci tribunal bi. Ñii gis ngeen ko nii, Adji Sarr mooy filmé nii, Gabriel Kane, papay Adji Sarr ak Adji. Ñii ñoo nekkoon ci buntu tribunal bi, biir tribunal. Ana Serigne Bara Ndiaye? Ana Serigne Bara Ndiaye? Mi ngi nii. Xoolal Gabriel Kane, papay Adji Sarr, Adji mooy filmé nii. Ana Serigne Bara? Ana Serigne Bara? Ñii ñoo nekkoon ci buntu bi. Ñu ngi nii. Ñii rek a fa nekkoon, ñii rek ñoo demoon, ñii rek. Sa waay, gars yi danoo woor, ci weeru koor la nekk. Ay waay, gars yi, duul yi doy na, fen yi doy na ngir Yàlla, duul yi doy na. Amul ku may faral ci àdduna bi man, du Sonko, du Macky Sall, mais nay tegu ci temps. Mollah Morgun, barki Yàlla, bu wane woon lu leer, ah, nga xam ne Adama man maa njëkk a def vidéo kat ndeyi réew mi, mais ci ay duuli kese kan moo ko ciy faral? Gars yi, il faut ngeen koy wax dëgg mu yeewu. Xel dañ koy am, nit da ngay am cerveau di xalaat. Xam nga ne Adama man Boss Day Néegi ay ku ma ne woon tey suba dana suba dinaa génnee sa lëf. Su ma ne woloon tey tey suba sa data dina tege ci Instagram bi, war nga maa gëm. Su ma ne la woon suba suba sa lëf laay dugal, Damay def annonce. Bu yow ba nga commencé woo say mbokk ñu contacté ma, te dama koy def. Kenn mënu maa arrière loo. Moo tax man bokkuma ak ñoom. Man damaa dëgër fit, ñeme di wax dëgg te duma fen. Man duma fen de. Ah ah, lu ma ne yor naa ko rek, yor naa ko. Lu ma ne maa ngeeg moom rek, maa ngeeg moom. Te su ma décidé wane ko, amul ku may téye. Ñaata yoon ngeen ma ñaan: Capo bul def lii, Capo dimbali ñu, Capo sarax ñu, te teewul Capo day dëgg ndayam. Ñaata yoon: Capo dimbali ñu, Capo sarax ñu, Capo bul def lii, teewul Boss Day Negri day doxaan ndayam. Man duma ñoom de, man duma ñoom de, bokkuma ak kenn. Laay fu tey bii nag, man na ñoo wax lu nekk ba mu des ay Bougane Gueye Dany, te mu am jabaram, yor ay doomam, nekk responsable, nga koy duulal ci ay feni kese, di sosal ay nit ci ay feni kese, ay audio yoo xam ne tëggoo cott ndayam, yoroo tuunu ndayam. Moo laa kattal sa nday, nga bàyyi duul yi, bàyyi fen yi, fen baaxul. Gars yi, lii moo doon kaa bi. Soo leen bëggee nag ma jéem a woo Gabriel kat mu sànni ay kàddu. Xaa mu xool ndax mi ngi fi. Jotuma ko, jotuma Gabriel Kane. Damaa bëggoon rek mu sànni ay kàddu comme ni ko nit ñi di sànnee, man ni ma koy waxee ak keneen ak keneen. Mollah, da ngeen koy wax dëgg. Maanaam nit danga koy wax dëgg, doo ko fen. Weeru koor la nekk, weeru koor kenn du ci fen, weeru koor kenn du ci duul. Taxaw di duulal nit ki ku yor ay jabar, doon responsable, ngay tuumaal ay nit ci ay fen yoo xam ne wane woo fi dara. Sa waay, gars yi, ay doomu jullit ngeen, ay doomu jullit ngeen. Weeru koor la nekk. Xanaa booy fen nit, man maa dàq dul ci àdduna bi, man maa dàq fen ci àdduna bi, dàq annonce. Mais nag lu ma wax dëgg la, nettali kay laa man, mais du ma fen. Non, non, annonce laa man ak weeraate, mais fen du ma ko def. Mais dama teewul weeru koor gi damaa téye sama bopp, yaru. Yow ponk lu mbëggum jëmm, léegi nga am 60 ans, toog di xogg lu ko mel ne mbëtt mu ni kat di duur rek, téye sa liste di liir mel ne kuy liggéey poste, te li ngay wax doo ci wane dara. Sa waay, gars yi nañ waxante dëgg. Non, nañuy waxante dëgg, gars yi, te bañ a naxante. Nañuy waxante dëgg, gars yi. Weeru koor la nekk, ay doomu jullit lan. Sahru Ramadan, Yàlla nee na loo ci def yaa ko tey. Seytaane yépp la Yàlla yeew. Mais pare saa yi damay am envie laaj Yàlla ne ko: Yàlla, weeru koor kat yaa ma wax ne yeew nga seytaane yépp, mais xanaa seen yi nga téye Sénégalais yi, ñoom seytaane yi ne foofu, xanaa daa dëgërul wala dañuy rëcc? Non, bari saa yi man damay bëgg a jàkkaarloog Yàlla ne ko: Yàlla, nga baal ma de, yaa ñu sàkk, yaa ñu moom, yaa ñu bind, mais xanaa yow seen yi ngay yeewe yeneen seytaane yi ak ñun suñu waa dëkk moom, xanaa ñun seen yooyu baaxul wala seen waayee ko defar? Non, non, gars yi, il faut ñuy waxante dëgg. Àdduna amul solo, àdduna amul solo. Nay rafet te bàyyi fen yi, nay lépp di leer. Lii moo waraloon live fu tey bi nag kese, pour wax leen dëgg, wax li fi nekk. Léegi nag dina ñëw ci kaay yi, incha Allahu rabbi, mais bu koor gi jàllee. Tant que koor gi jàllul, man Boss Day Negri du ma def dara. Lu ma gis nag loo xamante ni du noonu, dinaa leen woowaat fii ma leen woowoon, woowaat leen fee, ñu live ko ba mu saf. Am naa contentement, bég naa ci 9000 personnes yi doon seetaan, bég naa ci ñiy seetaan tamit Instagram. Merci beaucoup à tout. Yàlla na Yàlla def jàmm. Merci beaucoup. Te ngeen wax mu laa mu wàññi duuli, wàññi fen yi, tey def lu juste. Merci beaucoup, merci beaucoup.